Maaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi, lii waxi Sëriñ Tuubaa la, ñu jële ko ci téereb Sëriñ Abdurahmaan Mbàkke moom Sëriñ Abdu Xudoos, yàlla na ko Yàlla dolli ay leer. Nee nañu xasida gii ku ko mas a tàggu moom Sëriñ Tuubaa Mbàkke, mu jox la ko ne la boo demee nga jàngal ma ko fa barabu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy xasida gi Sëriñ Tuubaa def ñu koy jàng ci bisub xarafaat. Mu ne bisub xarafaat nag mooy bisub juróom-ñeenteelu weeru tabaski ca barab ba nga nekk. Dees na ko takk ci bis ba ñuy taxaw xarafaat ca Makka. Bismillahi rahmaani rahim la commencé. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Mu commencé nag hamdan liman akmalal yawmal xarafa diina nabiyil mustafa wa sarafa musalliyan alal mujaabi dahwa man lam yezal li asfiyaa'i xudwa sayyidina Muhammadin habibina safihina muxyisina tabibina. Moom la commencé ba xasida ga jeexe. Xasida gi nag boo koy wut mën ngaa wax duxaaw yowmal xarafa moom la tudd, waaye mi ngi commencé hamdan liman akmalu yowmal xarafa diina nabiyal mustafa wa sarafa. Sëriñ Tuubaa xaadalaahu maxtaaralaahu lahu nee na yowma xarafa balsatin muy xasida googu ku ko jàng ca xarafaat du yam ak ku ko jàngul. Waaw, kon daal xasida gi buy sama xarafa ñëwee ku ko si jàng rek du yam ak ki ko jàngul si bisub xarafaat. Moom la Sëriñ Tuubaa tënki ne bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman yawma xarafa balsatin. Moo commencé yassara lil muyassirul asiri maxtaarahu liya bila masiri walan laxiinu li siwaaya mudbira bima ala zahrin yadumu dabara. Ba ne xasida gi jeexe noonu la ko Sëriñ Tuubaa xaadalaahu maxtaaralaahu lahu tënke. Mu doon xasida gu am njariñ ci bis bi nga xam ne mooy bisu suba, am na njariñ lool. Moo xasida googu ñu waxoon si muy duxaaw yowmal xarafa ak yowmal xarafa ba si ñaari xasida yi lu si nekk am na njariñ. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp ñu mën koo jàng te lépp lu sëriñ bi wax ci ay njariñ ñu dëppook moom te jariñoo ko ci barke Seexuna Ahmadu Xadim xaadallahu maxtaarallahu lahu.